Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Soo jullim ga kat sayatun aji wér la. Wa man xalita, ku juum na, fil qiraati ci jàng, bi kalimatin ci baat, min xayril qur'aani, te baat bi nga dugal ci julli ga duut baatub alquran, nekkul ci alquran fen, kooku yokk na, sajada na sujud kon baada salaam. Wa in kaanat, bu nekkee baat bi nga indi min alqur'aani mu ngi ci alquran rek ak fu mu fa mën a ne nga dugal ko ci te bokkul fi nga doon jàng, fala sujuuda, déet sujud alay di war ko, ndax alquran amul pegg. Ñu ne a faw mu ne illaa an yataxayyara, lu may baat bi alquran la waaye ma nga ko waxee da ngaa soppi alafzu baat ba, aw yufsida wala mu yàq almaana maana ma, kon yokk na, fa yasjuda kon na sujud ngir loolu baada salaam. Wa man naasa, ku nelaw na mu ngay gëmmentu, fi salaati ci julli muy gëmmentu, fala sujuda, déet sujud alay di war ko ci loolu. Waaye wa in saqula, bu diisee na mu nelawam ya kat, kon julli ga yàqu na, aada na baamu salaati julli ga, wal wudu a na baamuwaat njàpp ma itam kat. Wa aninul maridi, benn kuy feebar di onk naan muxtafarun luñ jéggal la ci julli. Wa tanaxnaxu, xeddar mi ko naan li darurati ngir da nga koo soxla, muxtafarun luñ jéggale la. Walil ifaami, xeddar mi ko ngir ñu dégg ne yaa ngi fi, munkarun lu ñu sib la. Wala tabtul, waaye du yàqu nag salaatu julli bii ci loolu. Wa man naadaahu, ku woo na ko ahadun kenn, ngay julli am ko ne la ee diw, fa qaala mu wax la woñu mu ne subhanallah, jëf jooju kuréel si def na ko, waaye wa saxaat wér na nag salaatu julleem. Wa man waqafa, ku gag na fil qiraati ci jàng, nga julli ba yàgg taxaw mënatoo dem, te yow kenn rek la wala maamam yi amuñ solo, wala mu yefta gàggantiwut ali ci moom ahadun kenn, taraka na bàyyi tilkal aayata boobu lépp aaya, mu jàngaat beneen rek. Wa qaraa mu jàng ma baadaha la ca gannaawam, mu dem ci la ca gannaaw it mënul dem. Mu ne fa in taazara, ndem gantañ lu na ali ci moom feneen fii mënu faa dem, rakaana dal di téye ci woo moom, wala yanduru du aajo muy xëcc di seet mu safan ab kaamil bayna yadihi fa kanamam, illa an yakun, lu mooy dafa nekk li munta jàng fil fatihati. Muy fatiha nag moom jaran teg ci sa kanam sax, fekkee boo ko tegee ci sa kanam wala nga taxaw di ko xool da nga ko mën a xam, foog mu ubbi ko, ndax mu fatiha moom fala budd mënu la ñàkk min kamaliha ci matam, bi mushafin, moo xam téere bi ngay xool, aw xayrihi wala ay mbind. Fa in taraka, bu bàyyee minaa ci fatiha aayatan benn aaya rek, sajada na ko sujootal qabla salaam. Wa in kaana, bu nekkee li mu bàyyi ci fatiha aktara ëpp na benn aaya, batalat, yàqu na salaatu wa julli ga. Wa man fataha, ku sob na ba gàgganti ala xayri imaamihi, ku dul sa imam, kee di julli fee ngay julli sa julli, mu gàgg nga gàgganti ko te bokkule nag julli, batalat, yàqu na moom salaatu wa jullee moom mi ke gàgganti ku dul ilimaanam, ndax dafa dugg lu yoonam nekkul. Wala yaftaxu, bu mu gàgganti, defut gàgganti, bu mu gàgganti ala imaam yi ci ilimaanam, illa an yantazira, lu may ilimaan dafa xaar alfatxa gàgganti ga, aw yufsida wala mu yàq almaana maanaam alquran. Même sa ilimaan yi bopp balaa gàgganti da nga toog ba mu ne tekk jéem jéem mënul dem, mu ne tekk di xaar ko gàgganti nga door ko gàgganti, wala mu yàq maanaam baat ba. Wa man jaala, ku wëndeel na fikruhu xalaatam qalilan tuuti fi umuri dunya mbirum àddina, julli ba yàgg sa xel dem ci atelier baag fa nga doon nekk kaar yi yàqu yaag yooyu la, ah loolu nag naq sa wàññeeku na sawaabu wa yoolam, waaye walam tabtul du yàqu nag salaatu wa julleem, waaye yoolam wàññeeku na. Wa man dafaa, ku ba max na almachiya aji dox bayna yadi fa kanam, ngay julli am ku jaar sa kanam nga ba max ko, aw sajada wala mu sujjóot ala shiqqi jibhati ci genn wàllu jëm, aw sajada wala mu sujjóot ala tayyatin ci taxañu kaalaam, aw tayyatayni kaala gi jaar na ci jëbi ñaari yoon muy ñaari taxañ, min imamati ci kaalaam, fala shay'a di dara alayhi di war ko ci loolu, wala shay'a di dara di war aji julli fi xalabatil qay ci not ak waccu. Julli ba yàgg waccu not la ngir feebar, loolu dara nekku ci, mu waccu nii rek te continue julleem. Wal xalasi ak galla, galla nag mooy ku regg rek li ne Allah akbar rukkoo rek nekk mbir mi dafa fees am lu ci génn, fi salaati ci julli du ko yàq. Wa sahwul maamuumi, juumu kuñ jiite bu fekkee gu ndaw la, yaxmiluhu dana yenu ko al imaamu ilimaan ji. Ñu ne ah faw lépp lay yenoo, kon kay ku nekk am ilimaan, mu ne déedéet, illaa an yakuna, lu may ba tax dafa nekk la mu juum nag min naqsil faridati, dafa nekk wàññi farata, kooku ilimaan attanu ko. Wa ida saha, bu juumee almamumu kuñ jiite, aw naasa wala mu nelaw, aw zuxima wala xataleef ko ani rukkoo ba rukkoo, mbooloo mu bari la nga bëgg a téye say oom sax far mënoo ko ndax mbooloo mu bari, wala nga nelaw far ba ilimaan dem raw la, wa huwa te moom fi xeyril awwali, te loola nekkut rakka bu njëkk bi, maanaam rakku ñaareel la ñetteel du ñuy seet. Seet nan mu ne fa in tamia, bu yaakaaree moom ma ngi ne jot de mënagul sëgg wala ma ngay nelaw nit ñi dem nañ te du rakk bu njëkk, mu ne nañ ko seet. Su yaakaaree Idraaki imaam yi ne dana mën a def rukkoo ba te joti ilimaan qabla rafiihi, balaa moo yëkkatiku, mina sajdati, ci sujjóot ba, asaniyati ba di ñaareel, kon raka na def rukkoo ba wala xiqahu, mu jot ilimaan. Wa in lam yatma, bu yaakaarut ne dana fi xajal rukkoo jot ilimaan balaa jeexal sujjóot, kon nu muy def? Taraka, na bàyyi rukkoo booba faat na, mu daldi rot rek fekk ilimaan ca sujjóot ba, wa tabia, mu topp imaamu ilimaanam. Xanaa kon rakkam wàññeeku ndax bàyyi na farata, te farata xam nga ne ilimaan mënu ko yenu. Ñu ne waaw, mu ne kon bu ilimaan sëlmalee, wa qada, moom kenn kooku na fay rakaatan, benn rakka bu mu bàyyi woon ab rukkoo, fi mawdiiha, ci place booba mu bàyyi woon mu def ko. Loolu nag baada salaami imaam yi, gannaaw bu ilimaan sëlmalee mu jóg indi rakk ndax manqué na benn. Wa in saxaa, ndem juum na, ani sujuudi wala sujuud, aw zuxima, wala raj-raj loof ko, aw naasa, wala mu nelaw, ñu sujood rek moom mu nelaw fa ilimaan jóg bu yàgg demu yoonam, xataa qaama, ba taxaw imaamu ilimaan, ila rakaatin, jëm ci rakk uxra beneen, ndekk moom fu mu sujood mu ngi fay nelaw, sajada, mu sujood. Mu ne kooku in tamia, bu yaakaaree kay fi idraakil imaam ne dana mën a sujjóot ci sujjóot bi jot ilimaan, na def loolu qabla aqdi rukuuci, balaa ilimaan a rukoo ci rakkum ñaareel. Kon na mottali sujjóotam ci yeew, jóg jot ilimaan. Wa illa, bu ko wóoree ne su ma fi defee dara ndax rakk bee sarwaa ngay jeex, kon duma leen ci fekk danañu rukkoo, kon tarakahu, na bàyyi sujjóot booba ne bëreet, wa tabia, mu topp imaam ilimaan ca la muy def. Kon manqué na sujjóot, rakk ba yàqu na. Kon buñ sëlmalee muy wa qada, mu fay rakaatan, ab rakk, uxra, beneen, aydan, ba tey, maanaam comme ni mu defoon ci rukkoo ba. Maanaam daal wa xaysu qada, fu mu fi fayee a rakaata, ab rakk rek, fala sujjóot, de sujjóot alayhi di ko ci warati, illa an yakuna, lu may ba te nekk shakkan, daa ji sikka, fi rukoo ci rukoo awi sujjóot wala sujjóot, su boobaa da koy sujjóotal. Wa man jaat ku dikk na ko ci biir julli gi aqrabun, jiit, jiit ji daal di dang dang yi jëm ci sa kanam, mu daal di ko rëkk wala mu këddaa ko tànk wala mu jël dàll wi dóor ko, aw xayatun, wala jaan, mu njaxlaf jël yet wi dóor ko, fa qatalaha, mu rey ko te mu ngi julli te dëddul xibla, fala shay di dara alayhi di war ko ci loolu, illa an yatula, lu mooy kër kër ak rey jaan nga dafa yàgg, fi'luhu, jëf ja, aw yastadbira, ba mu walbati ko far ba dëddu al qiblata qibla, fa innahu, kon kooku yaqta, day dagg julleem. Wa man shakka, ku sikk na, li mu sikka lan la? Mu ne hal huwa, ndax moom fil witri, mu man sama rakka bi wiitar la te kon moo mujj ci julli gi, aw fi saniyati shafii, wala rakku ñaareel la ci shafa. Xanaa sikk na, jaalaha, kon na def loola saniyati shafii, muy rakkam ñaareel ci shafa, mu dem bu paree nag wa sajada, mu sujjóot baada salaam. Naafila dañ koy sujjóotal ni ñuy sujjóotalee farat. Suma awtara, mu door a jóg nag gannaaw bu mu sujjóotalee shafa bi, mu jóg door a indi wiitar. Wa man takallama, ku wax na, bayna shafii wal witri, diggante safa ak wiitar kenn waru cee wax, dañ ko sib. Ku ca wax nag fekk saa yéen dafa juum, fala shay di dara alayhi di war ko, in kaana, bu nekkee amidan di aji tey ko, kuriya si biir na ko, wala shay di dara alayhi di war ko nag. Wal masbuuqu, ki ñu raw dañuy seet, in adraka, ndem jot na, maal imaam, ànd ak iliman, aqalla, lu gën a tuuti, min rakaatin, ci rakk, kon bu iliman di sujjoot it di sujjoot qabla wala baada, fala yasjudu, du sujjoot maa ànd ak moom, ndax moom bokkul ci julli gi. Julli gi boo fekkee ñu rukkoo ba wax sami Allahu liman hamida, nga ñëw bokk ca, te booba moo ci mujj, kooku bokkoo ci, amoo ci dara. Bu ilimaan di sujjoot itam dina yow doo ca bokk. Fala yasjudu maahu illa qabliyan, du sujjoot ak moom qabla wala baadiyan. Bu sëlmale, bu taayaa rek ba war a def qabla da ngay jóg, bu sëlmalee war a def baada da ngay jóg. Fa in sajada, bu sujjootee ndax xamut, maa wa ànd ak ilimaan te moom jotul ci julli ga lu mat ab rakka, ah moom xamut dara mu bokk ca, batalat, yàqu na, salaatu julleem. Wa in adraka, bu jotee rakaatan, benn rakka, kaamilatan, bu mat, aw aktara, wala lu ëpp, sajada, kon nay sujjoot maa ànd ak ilimaan al qabliya. Comme am nga ci dara ab rakka, bu ilimaan sujjoot qabla da ngay ànd ak moom, waaye bu ilimaan naree sujjoot baada, kon bu sëlmalee yow da ngay jóg, soo mottalee sa julli nga door a sujjoot baada. Moo tax mu ne wa axara, na yéexe, al baadiya, sujjoot baada salaam, xataa yutimma, ba tamatalee salaatu julleem, fa yasjudu, mu sujjoot kon baada salaam. Fa in sajada, bu sujjootee maal imaam yi ànd ak ilimaan, aamidan, fekk da koo tey, batalat, yàqu na, salaatu julleem. Wa in kaana, bu nekkee saa yéen di aji juum te mooy ku xamut, kon yokk na, sajada, na sujjoot moom kenn, baada salaami, gannaaw bu mu sëlmale. Wa ida saha, bu juumee, almasbuuqu, ku ñu raw, te kat yow dañ laa rawoon nga jote ci julli gi, ilimaan sëlmal ngay mottali sa mottali bopp nga juum ci baada salaamil imaam bi, gannaaw bi ilimaan sëlmalee, fa huwa, waa jooju na xam ne juumam boobu kal musalli, ma ngi mel ni kuy julli wax daw moom daal rek. Fa ida tarattaba, bu fekkee tegaloon alal masbuuqi, ci ku ñu raw, ñaari mbir, baadi yun, sujjoota baada boo xam ne min jihatil imaam, ilimaanam ji doon julli la baada ba war, moom it waraale na ko xanaa, Wa qabliyun, bi ilimaan sëlmalee muy mottaleeg julleem, def na fi lu waral sujjóotu qabla salaam, te loola min jihati nafsihi, ci wàllu boppam la. Ñaari sujjóot war na ko, baada bi ci ilimaan la ko dawe, qabla bi moo ko defal boppam. Kon buy demee ba julleem di jeex, na def qabla rek, ajzaahu, doy na ko al qabliyu, sujjóotu qabla ba, ndax moo gën a dëgër, moo gën a rëy. Wa man nasiya, ku fàtte na rukuu rukoo, teewut ci womam, waaye wa tazakkarahu, fàttaliku na ko fi sujjóot bi mu sëppee jéem ci suuf, mu fàttali ne man kat teewu moon ci sama yoom, maa jàng rek dal di wàcc. Kooka rajaa, na dellu qaayiman, ne jot da taxawaat, ndax defut dara. Wa yustahabu, def na sopp la wañeel ko sax, an yuida, mu baamu shay'an, dara, min al qiraati, su taxawaatee na jàng tuuti door a rukoo, su ma yarka. Kon xanaa yokk na fu dara ndax dem beeg dikk bi. Waaye sujudu, kon nag sujjóotal bu jeexalee baada salaam, gannaaw bu mu sëlmalee. Wa man nasiya, ku fàtte na sajdatan, benn sujjóot, waahidatan, benn, wa tadakkaraha, mu fàttaliku ko baada qiyaamihi, gannaaw bu mu taxawee. Benn sujjóot moom de, benn yoon la sujjóot, deuxième bi defu ko, mu taxaw ba ca kaw mu fàttaliku ko, nu muy def? Rajaa, na wadda dellu si, jaalisan, muy aji toog, wa sajada, mu sujjóot. Ñu ne ah, loolu noonu lay def. Mu ne illaan yakun, lu mooy dafa nekk boobu qad jalasa, toog na, qablal qiyaami, njëkk bu muy jóg. Su fekkee sujjóot boobu mu koy fàtte jékki woon na nii nii door a jóg, kon fa la yuidu, du baamtuwaat juloo sa jataay ba. Kon bu jógee ca kaw rek day rot sujjóot te demaat. Wa man nasiya, ku fàtte na sajdatayni, ñaari sujjóot la bàyyi, xarra, na rot rek saajidan. Moom xam naa dafa rukkoo rek dal di àgg ci suuf, dafa waroon sujjóot, sujjóot rek mu ne bëreet jóg. Bu ko fàttale ko rek na wadd sujjóot, dal di xarra, mu rot saajidan, day aji sujjóot. Wala muy lis du fi toog nag, day wadd rek. Wa yasjudu, na sujjóot, fi jami zalika, mboolem loolu na ci sujjóot baada salaam rek. Wa in tazakkara, ndem fàttaliku naa sujjóoda sujjóot baada rafi rasihi, gannaaw bu mu yëkkati ko boppam, min rakaati, ci rakk ba, alati bi nga xam ne taliha, topp na bi mu fàtte sujjóot. Rakk bi ñaareel la wala ñetteel, fàtte nga ca benn sujjóot, jóg nga ba yaa nga ca rakk ñaareel ba, kooku du mën a dellu si di tamaadaana wéy ala salaati yi ci julleem, walam yarjaa, du dellu si. Waaye nag rakka buñ bàyyi sujjóot dootul baax, yàqu na. Mu ne wa alxaana sànni rakaatan, rakaata sahwi, rakka booba mu juum na ko sànni. Su demee ba julli gi man ñeenti rakk, na indi juróomeel, ndax am na ci buñ wëcc. Wa zaada, mu dolli rakaatan rakka fi mawdiiha, ca place yi rakka buñ sànni ba, baaniyan, fekk dafay yokk maanaa ci mujj ak julli ga. Waaye wa sajada, na sujjóot qabla salaam, ndax wàññi ga. In kaanat, bu nekkee lam fàtte, minal ulayayni, ci ñaari rakka yu njëkk ci julli gu nekk. Wa tadakkara, te mu fàttaliku baada aqdi salisati, gannaaw fasug rakka ci rakkab ñetteel ba. Foofu nag nekkul fu yomb. Moom dafa fàtte benn sujjóot ci rakk bu njëkk wala rakk ñaareel, fàttaliwu ko ba rakkab ñetteel, rukkoo na téye ci óomam ba mu fasu. Wala boog sax romb nan ko, wa baada salaami, dem na ba sëlmal. Kooku dañ koy seet. In lam takun, bu nekkut sujjóot ba bu mu bàyyi, minal uula yey ne ci ñaari rakk yi jëkka ya, bu ca nekkut xanaa bon ci ñetteel ba lay nekk wala mu ñeenteel. Mu ne aw kaanat, wala mu nekk sax min huma, ci ñaari rakk yi jëkk yi, wante wata zakkara, daf ko fàttaliku qabla aqdi salisati, njëkk rakku ñetteel bay fasu ci rukkoo. Kon nu muy def? Dafay sànni boobale rakk, indi beneen rakk mu remplacé ko. Mu ne li anna suurata, saar wum naroon a jàng, wal juluusa, ak jataay bu mu naroon a toog, ñoom lam yu footaa faataguñu, ndax julli gi jeexagut te sëlmalagut. Kon day sànni boobu rakka, indi beneen, jàng ca saar waak yooyale, dal di wàccaat, dal di taaya. Wa man sallama, ku sëlmal na shakkan, mbir mu aji sikka, fi kamaali salaati yi, asalaamaaleykum, mu man ndax sama julli mat na, kooku batal yàqu na salaatu julleem, ndax Yàlla kenn du ko jaamu ci sikk. Wa sahwu, juum, fi salaati, ci julli, fi salaatil qadaa, julli pay nag, ngaa fàtte woon ay julli di ko fay nga juum ca, moo yem kat ka sahwi, mu ngi mel ni ki juum rek fi salaatil aadaa yi, ci julli joox. Wa sahwu, juum it, fi naafilati, ci naafila, ka sahwi, mu ngi mel ni ki juum fi faradi, ci farat. Mu ne illa fi sitti masaila, lu mooy juróom benni masala ci la naafila ak farata wuutee. Ay ca mu dem ci ñoom. Alfatihati, ku bàyyi fatiha, wa suurati, wala aw saar, sir wala yelu, wal jahri, ak biral, wa ziyaadati rakaatin, wala dolli rakka, wa nisyaani baadil arkaani, wala fàttee leen ni ponk. Juróom benni masala yii, bu fekkee ci lañ juum, farata ak naafila yemu ci, ndax yooya in taala, bu ndem yàgg na itam, yooyu duñ ci bokk. Moo tax mu ne fa man nasiya, ku fàtte na kon alfatihata fi naafilati, ci naafila, Wa tazakkara, mu fàttali ko baada rukuu, gannaaw rukuu, kooku tamaada, day wéy, bu jeexalee wa sajada, mu sujjoot qabla salaam. Ku fàtte fatiha ci naafila, da nga koy sujjootal qabla salaam. Mu ne bi xilaafil farida, xam nga ne loolu wuti nag farata, fa innahu, bu doon farata moom rakka ba day yàqu, yulxi, day sànni tilka rakaata, boobu rakka, wa yazidu, mu dolli uxra, beneen, wa yatamaada, mu wéy. Wa yakunu, day nekk sujjudu, sujjootam, kama zakarna fi taariki sujjoot, ci ku bàyyi sujjoot. Wa man nasiya, ku fàtte na suurata aw saar bu topp ci fatiha, awil jahra wala biral, aw sirra wala yelu, fi naafilati, ci naafila, wa tadakkara, mu fàttaliku ko baada rukuuci, gannaaw bu mu rukoo, kon tamada, day wéy, du dellu si, wala sujuda alayhi, sujud du ko ci war ci jullig naafila, bi xilaafil farida, wuute naag farata, bu doon moom dafa fokk mu sujjoot. Wa man qaama, ku jóg na ila taalitatin, jëm ci rakkam ñetteel, ki waroon a toog toogut fi naafila, kooku dañuy seet. Fa in tadakkara, bu ko fàttalikoo qabla aqdi rukuuci, gannaaw ba rukoo ba di fasu ci rakkam ñetteel, kooku rajaa, day dellu si, wa sajada, mu sujjoot baada salaami, gannaaw bu mu sëlmalee. Wa in aqada, ndem fasu na nag a salisata, rakkub ñetteel ba fasu na ca rukoo, kon du dellu si, tamada, day wéy, wa zaada, na dolli nag rabiata, rakkab ñeenteel, dal di sëlmal, wa sajada, na sujjoot ci loolu qabla salaam. Bi xilaafil faridati, loolu wuute naag julleeg farata, fa innahu, bu doon farata, yarji'u, day dellu, kama dakar naa, niñ ko nettale woon ci gannaaw, wa yasjudu, day sujjoot baada salaam. Wa man nasiya, ku fàtte na ruknan, benn ponk, mina naafilati, ci naafila, ka rukuuci, fàtte naa téye ci oomam, awi sujjuud, fàtte naa sëpp jëm ci suuf, wala yatazakkar, te moom du fàttaliwu ko, fàttaliwu dara, xatta sallama, ba mu ne assalaamu aleykum, wa taala, ci mbir ma yàgg na, kooku nu muy def? Fala iaadata, déet ak baamu, alayhi, di war ko ci naafila, bi xilaafil faridati, loolu wute naag farata, fa innahu, bu doon farata, yuiduha, da koy baamu abadan, faw. Wa man qataa, ku dagg na naafila teg naafila, amidan, fekk moo ko tey, aw taraka, wala mu bàyyi, minha, ci naafila, rakaatan, benn rakka, aw sajdatan, wala benn sujud, amidan, mbir mu nekk aji tey ko, kooku aadaha, da koy baamu abadan, faw. Wa man tanahada, koo xam ne dafa bindi fi salaati yi, ci julleem, wala shahada, dara alayhi di ko war. Bu fekkee dafa def tanahud ci julleem, bu fekkee aw xaraf daal feeñ na ca, loolu lay wax, mu ne dara du ko war ci naafila, illa an yantiqa, lu may bata tuddee, bi xurufin, ci xaraf. Wa ida saha, bu juumee imaamu iliman, bi naqsin, ci wàññi dara, aw ziyaadatin, wala mu dolli, sabbaxana, sabbaal bii ci moom almaamumu, ki nekkoon ci gannaawam, na ko wax subhanallah. Fa ida qaama, ndem jóg na imaamu ko sa ilimaan, min rakaatayni, sa ilimaan def ñaari raka, waroon a toog, moom mu ne bëreet, fa sabbix, sabbaalal bii ci yow, nga ne ko subhanallah. Léegi nag fa in faaraqa, bu fekkee ilimaan teqalikoo nag arda, suuf, ba ne jot taxaw, fatbaahu, topp ko. Doo boo ko sabbaalee fekk teqalikoo nag suuf ñëwut, boo xamee jógal topp ilimaan. Léegi nag ba ilimaan xamul moom mu toog, mu ne wa in jalasa, bu toogee, fil uula, ca bu njëkk ba, aw fi talitati, wala ci ñetteel bi, bu njëkk bi waruñ fa toog, ilimaan toog, bu ñetteel waru fee toog, mu toog, faqum, yow jógal ne jodd te sabbal ko, wala tajlis, bul toog ma waan ak moom. Wa in sajada, bu sujjootee moom ilimaan, waahidatan, benn rek, wa taraka, mu bàyyi, saaniyatan, sujjootam ñaareel ba, fa sabbix bihi, na nga ko sabbaal, wala taqum, waaye bul jóg ma waan ak moom, illa an taxaaf, lu muy nga ragal ne soo jógut kat moom léegi mu def rakkum ñaareel, aqda rukuu yi, fasug rukoom ba, kon fatbaahu, topp ko, wala tajlis, bul toogati, baada zalika, gannaaw bu mu jógee, ma waan ak moom. Laa fi thaniyatin, bul jóg ci bu ñaareel ba, wala fi rabiatin, du caageen ci ñeenteel ba. Fa ida sallama, bu sëlmalee ilimaan, fa zid, yow dolli, rakaatan, rakka, uxra, beneen, badalan, nga wattee ko sujjoot biñ bàyyi woon, min rakaati, ci rakka ba, lati bi nga xam ne alxaytaha, sànni woon nga ko ndax sujjooti ca manqué woon, baaniyan, nga yokk ko, maanaam ci mujj lay nekkee. Wa tasjudu, da ngay sujjoot, qabla salaam yi, njëkk ba ngay sëlmal. Fa in kuntum, su ngeen nekkee yéen ñay julli, jamaatan, di mbooloo, bu ku nekk julli rek, fal afdalu, lu gën kay, lakum, ñeel leen, an tuqaddimu, ngeen jiital, waaxidan, kenn, yu timmu, koo xam ne dana matal, bikum, ci yéen. Wa ida zaada, bu dollee imaamu ilimaan, sajdatan, benn sujjoot, salisatan, buy ñetteel, ñaari sujjoot loon, ilimaan def ñett, fa sabbix, na nga sabbal bii ci moom, wala tasjud, bul sujjoot ma waan ak moom ñetteel ba. Fa ida qaama, bu jógee imaamu ilimaan, ila xaamisatin, jëm ci rakkab juróomeel, te julli ñeent la daan yem, yow tabiahu, na ko topp, man tayaqana, képp ku wóolu, mujibuha, ku wóolu li tax ilimaan di def juróomeel, ni ki yow da ngaa xam ne dafa am lu mu wëccoon di ko jàng, ku wóolu loolu na ko topp. Aw shakk, wala ku sikk ne xëy na ilimaan moom a gën a xam, dafa am lu muy defar fii com, kooku na ko topp. Waaye wa jalasa, na jékki nag, man tayaqana, képp koo xam ne wóolu na ziyaadata, ak dolli, képp ku wóor ne dara taxut ilimaan daf ko dolli, kooku moom na toog te sabbal ko. Léegi nag xanaa teqali ko am na, ñii jóg nañ, ñii toog nañ, ilimaan it jóg na. Mu ne nu seet, In jalasa, bu toogee, al awalu, ku jëkk ki, ndax moom wóor na ko ne li ilimaan jóg taxaw war na koo def, topp ko mu toog, xanaa wut naa liñ ko digaloon. Wa qaama, taxaw, saani, ku ñaareel ki, ki nga xam ne wóor na ko ne jógu ilimaan bii njuumte rekk la, mu waroon a toog, moom it mu jóg, bay na liñ ko digaloon. Ñaar ñii batalat, yàqu na, salaatuhu, julleem, ku ci ne sa julli yàqu na. Fa ida sallama, bu salmale imaamu ilimaan, qabla kamali salaati, njëkk mat ak julli, sabbaxa, na sabbaal bii ca man xalfoo, ñi ci gannaawam, dañ ne ko subhanallah. Léegi nag ilimaan bu fekkee gëmut li nit ñi wax, ñu seet. Fa in sadaqahu, bu ilimaan dëggalee ñi ko wax subhanallah, kammala, na matal, salaatu, julleem ci lañ ko sabbaal, waaye wa sajada, na sujud baada salaam. Fa in shakk, bu fekkee ilimaan sikk na ne ñii fi xabar yi ci solo si kii ma sabbaal ba demee xamut, saala, mu laaj at leen ñaari way maandu, mu ne waaw diw ak diw, waaw yéen lu xew? Ñu ne ah, dangaa wàññi nangam. Bu leen laajee ci wolof wala ci làkk bu mu mën, jaasa, dagana, lahumaa, ñeel ñaari maamum yooyu ñoom itam, alkalaamu, ñu wax waxi mat na wala matut, fi zalika, ci masala moom. Léegi nag wa in tayaqana, ndem wóolu na moom ilimaan, alkamaala, mat ak julli ga, bu mu déglu kon maamoom, amila, na jëfandikoo, ala yaqini yi, ci wóoloom, ndax moo leen gën a mat, ndax moo leen gën a xam, wa taraka, kon na bàyyi, ala adlee ni ñaar ñu maandu ñi. Ñu ne ah fawa, mu ne ilaan yaksura, lu mooy nga xam ne dafa bari naasu nit ñi xalfuhu ci gannaawam, ku nekk rek ne ilimaan déedéet dangaa juum, déedéet dangaa juum, mu bari. Kon nag fa yatruk, ilimaan na bàyyi kon yaqiinahu, wóoloom ga, wa yarji'u, muy dellu si, ilayhim, jëm ca mbooloo ma, ndax nit dafay ànd ak mbooloo ma. Kon loolu mooy li jàppandi woon ci téereb Cheikh Salah Abdou Sami al Abi al Azhari wala Abdourahman al Akhdari ci mazhabul imaamu Malikin radiyallahu anhu. Ku ko settantal mën nga cee jëriñoo, ndax masalay julli booy boo nga ne bàyyiwu ci dara. Te xam nga ne julli moo gën a jafe ci lépp li nga xam ne moom la doomu aadama yi def, ndax kenn kuy julli dafa am ay masala yuy yoo xam ne war na kaa def. Kuy julli itam nekk ilimaan da nga am say masala. Kuy julli it nekk maamum ñu jiite la dafa am ay masala. Ku ñu raw ci julli nga dabe dafa am ay masala. Julli jumaa gi it dafa am ay masala. Julli eid gi noonu, baaw naan gi noonu, jàpp jant noonu, jàpp weer wi noonu. Te julli itam bëgguñu rek nit ki nga xam ne dafay julli muy def ne fu mu jumee rek ne julli ga yàqu na. Loolu moo tax ñu sàkkal ko itam li ñuy tuddee sujuudu sahwi, mu di julli jamaj. Koo xam ne daal da ngaa juum ci julli, nan nga koy war a remplacer. Nekk na téere boo xam ne nit ku nekk war na ko jéem a xam, ndax it ay mabadi moo ci nekk, maanaam ay yoo xam ne daal yu nécessaire la, yu mënul a ñàkk, yoo xam ne nit ku nekk war nga koo jéem a xam ci sa diine, ndax doo ko mën a laaj. Te it mu kallaf, comme ni nga ko waxoon ci bopp téere bi, balaa ngaa dugg ci mel ni mbir da ngaa war a jéem a xam lan mooy atteb Yàlla ci mbir moomu. Loolu moo tax ñu tëral téere bi tudd al Axdari, maanaam Axdari, te borom téere bi moo tudd, moo dëkk fi naan Axdari, muy Abdurahman al Axdari, def ko ci ngirum Malik. Mu di téere soo xam ne dañ koy faral di jàngal ay gune, waaye itam dégg ko nag moom ay mag, ay mag ñooy ñi nga xam ne ñoo koy dégg. Kon ku ci nekk war nga yittewoo sa diine, jàng li nga xam ne daal minimum la, li nga xam ne daal ñun mënu koo ñàkk xam. Loolu ci mbiri julli, jullit bu nekk war nga koo yittewoo. Ndax technicien bi li mu sonn ci technique am, bu sonnoon genn wàllam dana xam nu muy jullee. Borom beneen xam-xam bi, moo xam comptabilité la man wala leneen, ni mu ca sonnee, bu ko sonnee ci julli man ko. Baykat bi sax ni mu sonnee ci tool bi ak ñax mi, su ko sonnee genn wàll gi rek dana xam ay farataam. Te farata julli yooyu nit ki daf ko war a xam. Te rappelé woon nañ ko, maanaam fàttali woon nañ ko, moo di ne gannaaw bu nit ki éy na, éy na moom farata la, mënul ñàkk. Naka noonu kàbbaru xarmal farata la, taxawaay bi tolloog moom farata la, jàng fatiha farata la, taxawaay bi tolloog moom farata la, sujjóot tey ci say oom farata la, siggi ba ne jodd taxaw farata la, sujjóot teg sa jë ci suuf farata la, naka noonu siggi ba toog farata la, toftale yooyu farata la, sax ci loolu farata la, yemoog jëf ju nekk nga ne ca temm farata la, sëlmal itam farata la, jataay bi tolloog moom farata la. Fukki farata yooyu ak juróom wala ak juróom benn, lu ci waay bàyyi rek julli gi day dal di yàqu. Sujjóot nag boo gisee ñu ne jëbi mooy farata, bakkan bi day sunna. Nit kuy sujjóot dafay teg ab jëm ak bakkanam muy ñaar, ñaari ténqam muy ñeent, ñaari bëti óomam muy juróom benn, ñaari cati ndëgguy tànkam muy juróom, Ñett wala juróom-ñeenti yax yooyu yëpp ñooy sujjootandoor. Moo tax yonent bi ne digal nañu mu sujjoot ak yax yooyu. Soo ko seetloo, ñaari tànk, ñaari óom ak ñaari tënk day daal di nekk juróom benn mbir. Soo ca tegee nag jëba, teg ci bakkan bi, mu daal di nekk juróom ñetti yax yoo xam ne nit ki buy sujjoot yooyu yëpp ñoo war a nekk noonu. Doo mën a ferenklaayu rek sujjoot, doo mën a lem bi tànk sujjoot, fokk rek nga jóg sëpp jëbi ak bakkan bi, teg tënk yi, teg óom yi, teg ndëggu yi, ndëggu yi tànk yi, wàllu baaraam yi dal di far suuf. Noonu la ñuy sujjootee. Ñaari loxo yi itam tolloog sa ñaari nopp. Doo yërele ba mu ëpp ba sa ndigg di ci rax, waaye itam doo tapp itam say përëg ci sa wet comme jigéen. Jigéen nag du yërele ay loxoom, maanaam du ko yaatal, moom da koy tapp ci ak wetam. Jigéen noonu lay def, waaye góor nag moom dafay xaw a bay. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam bu sujjootal, nee nañu daana sujjoot ba yow mi ko far gannaaw da ngay séen weex weexi poqataanam ya. Kon loolu mooy day xaw a yërele ay loxo. Waaye lu ci nekk itam nag na ci nit ki digg doomu, bu ci nit ki daal jéggi dayoo. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne jullit bu nekk war na ko jéem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, nelaw yi nga xam ne mooy toj njàpp, mooy nelaw yoo xam ne yow mi koy nelaw, nelaw yi diis na ba ki dugg si léegi yëgoo ko, wala ki fi nekkoon dem na te yëgoo ko. Yooyu nelaw dafay toj njàpp, sabab la ci foog nga jàppaat. Ñi gaawtu nag di tolloog ilimaan def nañu lu ñu sib, lu ñu aaye la ci sharia al islamiyya, ndax yonent bi nee na am na kuy dekki sax yore kanamu mbaam xuux. Mu ne du dara lu may nit koo xam ne dafay njëkkanteeg ilimaan ci rukkoo ak sujjóot. Dafa am nag ay béréb yoo xam ne mbir mi day romb ci beel moom, boo ko njëkkee def ilimaan sa julli day yàqu. Lu mel ni nga njëkk koo sëlmal, wala nga defandoor koog moom, wala nga njëkk koo kabru xarmal, wala nga defandoor koog moom, yooyu moom kenn du ci jiitu imam. Waaye yi ci des nag, boo ko defandoor rek moom, def nga lu ñu sib, def nga loo xam ne lu ñu aaye la, ndax yonent bi ne na innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bihi. Boo gisee ñu def ilimaan, dañ koo def ngir ñu di ca roy. Moonaa bu defee ba pare nga def. Moo tax da ngay bàyyi ba akbar ba ilimaan àgg ci raagi nga door a def. Même kay jottali di gaawtu noonu allahu akbar, warut a def loolu lu may ba te ilimaan waxee akbar ba mu jeex. Sëlmal bu njëkk bi itam na ilimaan wax assalaamu aleykum wa rahmatullah nga door a sëlmal. Waaye ilimaan ne asalaam, ku nekk daal yàkkamti daal di fettax sa ñaari loxo ne assalaamu aleykum, loolu itam sharia islamiyya daf koy aaye. Te it diine nag moom, booy jaamu Yàlla da ngaa war a jaamu Yàlla ci niñ la ko waxee, waroo ko jaamoo ci sa bëgg-bëgg wala ci ni nga ko mënee, waaye niñ la ko waxee, ni ko yoon wi rëddee, noonu la ñu war a jaamu Yàlla. Nekk na daal mbir yoo xam ne du nekkul lu yomb, waaye aman na ku ci góorgóorlu ak yitte itam, aman na da nga dem ba xam nu ñuy jaamoo sa borom. Wax nañ léegi ci téere bi ne koo xam ne sujjootal qabla salaam moo ko waroon, dafa waroon a sujjoot balaa muy sëlmal, mu fàtte ko ba sëlmal. Kooku dafa wax ne da ngay daal di sujjoot ci saasa, fay ko rek ci saasa, ndem yàggut ba nga génn jàkk ja. Su yàggee masalan, lu mel ni ci jàkk ja la woon ba génn nga ba ñibbi ci kër ga, nga ne man de amoon naa sujjootal qabla salaam defuma ko, mu ne sujjootal qabla salaam booba yàqu na, te bu yàqoo nag julli gi da ci yàquwaale. Kon da ngay julliwaat maanaam bu yàggee. Bu yàggul nag da nga koy dabaatal ci saasa. Wala dafa wuteeg sujjóotu baada salaam. Baada salaam moom donte déwén la, ngaa dem ba nga ne daaw de amoon naa julli sujjóotu baada salaam amoon naa ko ci ma fàtte ko, booy da nga koy dellu sujjóot léegi. Xabla nag moom da nga koy dabaatal bu jegee rek, waaye bu yàggee julli ga day yàqu, sujjóot bi day yàquwaale.
Bu yàggee.
Waaw, bu yàggee.
Waaw, bu fekkee da ngaa julli ba pare, waaw, baada salaam war na, fekk njàpp ma nga jullee woon nekkatoo moom.
Njàpp mi daal dal nay toj léegi. Sujjóot baada salaam.
Waaw, baada salaam, bu fekkee baada salaam war na.
Amul benn problème, ngay jàppaat rek dal di ñëw sujjóot, ndax baada salaam moom du wéy, donte déwén la it moom du wéy. Xabla kay mooy li nga xam ne bu fekkee xabla la nag moom julli ga day yàqu, ndax balaa ngaa jàppaati bay ñëw dafay daal di yàgg, te bu yàggee xabla bi yàqu, julli gi yàquwaale. Waaw, kon loolu mooy masala yi aju woon ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube.